Zik FM.
Non,
Lumière yi ñoo lay
Ouais.
Zik FM aussi def nañ fa ay kii yu rafet, macha Allah. Fi mu toll nii nag moom ñu ngi sentir Noël bi moom.
Waaw, voilà.
Ñoo ngi sentir Noël, ñu ngi koy dund.
Félicitations Adja Sy, hein. Moo ñu ko décoré.
Moo décoré yi.
Waaw.
Ah, félicitations à toi Adja.
Sous l'égide de président Bougane Gueye Dany.
Macha Allah, liggéey bi rafet na. Instant bi ñu ngi dund.
Ak a baax si kër.
Ma ne jigéen daal baax na ci kër.
Waaw, baax na, ñun ñi mënuñoo ñàkk.
Waaw, mënoo leen ci ñàkk de.
Moo tax suñu lex yi raay rek te bañ a dóor.
Suñu dund gii de.
Moo ko koy may ni dama koy gaaral, xam na li may wax. Tribune yéen kaay lañ koy dooree ak président Macky Sall bi nga xam ne daal di leen koy tegaat ci boppu Alliance pour la République. Président Macky Sall, Simon, dañu ne mook Amadou Ba buñ bokkoon lal bi, benn mbàjj ne fa. Sall dafa jël mbàjj sàngoo te di tàpp tàppal côté bi naan ko nii kaay sama wet, waaye nag mbàjj bi duma la ci sédd de, mais daal naa la protéger ba weñ du la biiw, sedd du la laal, mais daal kaay sama wet yow Amadou, te mbàjj bi doo ci laal, maa lay gérer. Président Macky Sall ne Amadou Ba moom la jël sampal ko ndëndëm, waaye terewul bopp APR moom président Macky Sall moo ci wóolu boppam, moo ci wéy di ca des. Daal di nag jël Amadou Ba nguufaan mel ni ku ko ëmb, daal di koy teg ci kanamu askan wi ne leen kii laa leen tegal ngir seen candidat. Laaj ba moom moo di lan moo tax président Macky Sall wéy des ci boppu APR gannaaw bi nga xam ne moom président Macky Sall dafa ne moom troisième mandat defu ko. Comme troisième mandat defu ko nag, mënees naa njort ne wàllu politique daf ci waroon rasu tuuti, waaye président Macky Sall tey bu ne day wéy di des ci boppu APR, dafay wane ne kon direction politique bu parti bi daf ci bëgg dugal loxoom di ko sant muy defa yeneen ak yeneen. En tout cas moom président candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi mi ngi am jafe-jafe ngir dajale ay ñoñam. Dinañ ci ñëw léegi ak ñoom Mame Mbaye Niang ak ñeneen.
Macky Sall bu dugalul loxoom ci mbirum Amadou Ba, Amadou Ba du dem.
Wax na ko de. Ci biir yéen kaay nee na ko Amadou wékkul ci sama bilan rek yow.
Amul ko dem.
Moom nga doon expliqué, maa ngi dégg nga koy wax léegi.
Mooy yow.
Te Amadou Ba.
Loolu lañ koy fale wala loolu lañ koy xalabe.
Président Macky Sall moo gagné de. Bu ñàkkee, président Macky Sall moo ñàkk.
Moo ñàkk,
ndax ci président Macky Sall ñu sukkandiku ngir votel ko. Ndax la mu dem ba ne ko xoolal ci sama mandat bi nga samp ci jafandu ci ngir mën a am ndam, loolu daal dinay wane lépp. Laaj bi nag moom moo di moom président Macky Sall lan lay def, lan moo ne ci bopp bi, lan lay joué. Loolee la Tribune yéen kaay sa xëy laaj. Yéen kaay bi daal di ñëw ci Ndella Madior Diouf mi nga xam ne dañu koo convoqué mu bañ, waaye jëli nañ ko ba def ko garde à vue. Bàyyil Ndella.
Waaw, jël doomu
Chef bu parquet bu Sénégal daal di nañuy def conclave ndaje.
ba pare amul Oui.
Nee nañu si ma
Non, mais da ngay baaral may njàmbaas.
Baaralu ma léegi man bu ma baaralul xamal ni baaralu ma.
Ba baaralul, baaralul nee na.
Baaral nga wax, bu ma baaralul nga bàyyi ma continuer.
Day ànd ak baaral del baaral.
Ndella Madior Diouf yéene kaay bi jàll na ca, wax naa ci ba pare. Waaye parquet ñi nga xam ne ñooy chef de parquet yi, Moom Tribune yéene kaay dafa ne daal dinañu dajee ci ab conclave ngir nag xool li nga xam ne moom moo jëm ci détention préventive yi ni muy yàggee.
Maa lu bëgg.
Daa metti.
Aïssata Sall proposé ñu jàll demal ko ci 2 at bu bëree 2 ans 6 mois, mais nag dafa mel ni gars yi dañ koo nanguwul ndax nee nañu amuñu personnel bu mat boo xam ne mën naa dajale ñi nga xam ne ñoom ñëpp daf ne ko nañu jëmale ko ci wàllu financier ak yëpp, mais dañ ci rëxëñ drogue ak yeneen ak yeneen, te loolee daanaka foog nga lire article bi pour que gën ko mën a comprendre. Docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf it mi ngi ci yéenekaay bi, daal dina retiré candidature am, daal di xam ne ni président Macky Sall mi ngi dem, waaye mi ngi ñu bàyyi 16 milliards yoo xam ne ay bor lañu. Diomaye Diouf ñëw ci immigration clandestine. Mbacké Ndiaye moom ci moom laay daanale si yow Fofana Mbacké.
Xam sa bopp de ci jaamu Yàlla la bokk.
Président Macky Sall démb dafa sedd, dafa sedd.
Nu muy def ba du sedd ay Mame Mbaye ngay taxaw fee naan ànduñoo ak Amadou ak ñeneen ñi dem nañ seen yoon.
Dafa sedd. Dafa sedd. Boole kook nag ay critiques yoo xam ne doy na waar lool lool lool. Waaye Mame Mbaye Niang mi ngi ci biir Le Point Actu, waaye président Bougane Gueye Dany mi ngi ci biir Le Point Actu, ndax gars yi bu ñuy xiiroo ko ŋaayoo, ñii naan Amadou laay jàppale, ñii naan jàppale ñu ko. Moom Bougane Gueye Dany moom ma nga naan ma nga continuer ak tournée am, open press am, ma nga ca tournée ca Dahra, ma nga ca tournée ca Matam, Kanel ak Podor.
Dañ ko reporté.
Mais yéen kaay bi loolu la xëyee. Nee na moom Bougane Gueye Dany ma nga ca tournée. En fait joxewul date, parce que date yi à partir de tey la woon. Mais yéen kaay bi nag joxewul date. Dafa dindi date yi fële, daal di xam le ni ma nga ci tournée diggante Daara, Matam, Kanel ak Podor. Loolooy wan ne Bougane Gueye Dany mi ngi jël open press am tu amaana lañ ko dàq tax na joxewul benn date boo xam ne nii ci tey la, suba wala ginnaaw suba. Point Actu nag ñëwaat ci Mame Mbaye Niang ak li nga xam ni it moom mooy ay kàddoom. Yéen kaay bi nag ñëw ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moom nee na jàppalewul Amadou Ba.
Tey jàppalewul Amadou Ba ëllëg. Te Mame Mbaye à chaque fois mu wax yi dara du ko ci fekk. Yéen kaay bi loolu la xëyee. Walf Quotidien jàpp ne ñi ngay dóori kurpañ fu ne Amadou Ba, te kurpañ yépp yi ñu koy dóor moom Amadou Ba ci biir ay ñoñam la daal di bàyyeekoo. Le Témoin yéen kaay rek daal di ne Amadou Ba investir nañ ko, mbir mi rëyoon na lool. Li nga xam ne moom moo bilan Macky Sall 12 at, Sall nee na ko langaamu ci moom laa leen doon wax sànq. Moom président Macky Sall nee na leen booloo leen ngeen doon benn. Moom président Macky Sall ne Amadou Ba gëm naa ne li ma la tegal di nga ko matale, waaye nag la nga amul ci sama mandat yi, sama ñaari mandat yi daal boo ci la nga amoo amaana di nga am ndam. Bés bi le jour nag ñëw ci Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nee na moom jàppale ma Amadou Ba. Moom il est catégorique. Moom nee na man Mame Mbaye Niang man jàppalewu ma Amadou Ba. Vox Populi daa bëri na ci morom. Li ma doon wax sànq ci juge yi nga xam ne ñëw na nag Aïssata Tall Sall mi ngi ci Vox Populi, waaye itam investiture bu Amadou Ba bi mi ngi ci Vox Populi ak président Macky Sall mi nga xam ne it daal dinay xamle ni Amadou Ba dénk naa la sama bopp, daanaka yaakaaru parti bi mi ngi ci ay ndoddam. Amadou aussi daal dinaan président Macky Sall di ko tootu naan kon dénk ma loo xam ne dinaa ko matale ndax fas naa yéene jébbal leen li nga xam ne moom moo di ndam li. Libération yéene kaay nag dafa ñëw ci kër Yërmande.
Waaw, léegi da ngay def nànk nag benn benn la.
Foofu na.
Bon, fii la yàkkam ci ma ñëw.
Waaw, léegi doo wax.
Le Quotidien dafa ñëw ci président Macky Sall mi nga xam ne daal dinañuy ñëw ci critère de bonne gouvernance. Xam nga gis nañ ni Sénat bi démb foofa na dañoo ŋàññoon li nga xam ne mooy ñàkkub liberté ci réew mi. Ñu wax ne Washington nag moom bi yoon dafa rafetlu président Macky Sall jéego yi nga xam ne def na ko, waaye itam liberté publique ak xeex yi nga xam ni mi ngi koy xeex ger ci réew mi. Tribune Sport daal di ñëw.
Corruption.
Sall ngaare lam tooro.
Ci réew mi.
Bour Guédé, waaw.
Te ñoom nee nañu mat.
Mais def na ci jéego.
Ah.
Ci xeexum corruption.
Ah.
Loolu la ñu wax.
Parce que ba tey rapport Cour des comptes épinglé nañu te jàppaguñu kenn.
Ah.
Cour des Waaw, ah mais yooyu.
Loolu nag détournement la. Loolu nag Loolu nag détournement la.
ñëpp ay xeet. Mais Mantoulaye, fu ñu la nee dem nga jëli chèque wala jël nga espèce, sa chauffeur moo ko jël, mais loolu on peut dire détournement, mais suivez mon regard.
Tribune Sport dafa daal di ñëw ci Sénégal bi nga xam ne daal dinay jeexal classement FIFA bi.
Li nga wax yomb na trop.
Ci ñaareelu place bi.
Yow buggaan ne la jox ñu chèque, nga ne ma Asma demal, man liquide laa la jox.
Waaw.
Léegi demal ak liquide boobu.
Waaw.
Mais su ma amee sañ-sañu teggi li charte yi wax, c'est parce que am na peut-être loo may neexalee.
Mais foofu ger duggul parce que joxuñu la dara.
Faute de gestion, est-ce que détournement la?
C'est ça aussi.
Mamadou Fofana répondé.
Defoo ko ci sa soxla bopp.
Am na tuuti différence nag bu ci am.
Waaw, defoo ko ci sa soxla Defoo ko ci sa soxla bopp rek du détournement.
Ah déedéet.
Faute de gestion la.
Déedéet.
Détournement sax mën nañ ko wax foofu.
Parce que gestion dafa am ay procédure.
Ah kay.
Corruption kay moo fa xawul xaw a sori tuuti.
Déedéet, déedéet. Gestion dafa am ay procédure.
Corrompre nga moom moo tax ma teggi yoon.
Nii nga ko waroon a defee.
Ku mu corrompre?
Man mii nga xamante ni de charte bi nee na dee ma jox chèque.
Non, dama.
Nga jox ma koppar.
Oui ma.
Te man chauffeur laa, sama yoon new si.
Non mais chauffeur ba mu jëlee moom téyewul, dafa dañ ko yónni rek.
Mais
Moom dañ ko yónni rek de. C'est différent aussi.
Mais moom te dëkkuñu fii ci réew mi. Yow boo ma yónni
Am na tuuti différence de.
Doo boo ma yónni doo ma jox yóbbal.
Problème bi kay ca ger ba mën nañ ko wax ci lan moo tax ñu dëxëñ.
C'est comme en justice des vices de forme. Nii nga waroon a doxale. Doxale woon.
Waaw kay.
Léegi nag des na ndax xaalis boobu dem na fa mu waroon dem wala demu fa.
Waaw kay.
Mais nii nga waroon a doxale doxale woon noonu, c'est des vices de forme.
C'est que fa ñu waroon leer rapport bi mooy xaalis bi nañ ko jëlee awul yoon.
Jusqu'à ce que le
Mais bañ ko jëlee pare fan la xaalis bi dugg.
Voilà.
Loolooy laaj bi.
Lii xew ci tali bi nii, ku arrêté oto ba ci gendarme bi doon imité fële ba ñu jàpp ko faux gendarme xaw ma faux policier bi, loolu du corruption?
Bu dul corruption lan la?
Ah waaw.
C'est différent ak li ñuy wax ba tey nii de maximum.
Man xam naa ko ba tey de. Mais dama la ne ci lii rapport Cour des comptes wax, ku am sañ-sañ teggi yoon, am na la tax nga teggi yoon woowulee. Yoon boobu nga teggi, ki tax ki la jaral nga teggi loolu, ana lan ngeen séq foofu? Ana ban neexal mooy dox seen diggante?
Yónni.
Ah, mën na ba.
Yónni lañ Jëlali ma nga jëlali ma.
Waa si loo xamante
Jusqu'à ce que la justice le prouve.
Voilà, c'est ce que je dis, mais on peut sous-entendre.
Maanu nga. Tribune Sport dafa ñëw ci Sénégal bi nga xam ne daal dinay jeexale ci deuxième place bi ci li nga xam ne moom moo jëm ci Afrique. Sénégal nag tàmm dañoo tàmm jël pay nag fi mu toll ne buñ jëlee deuxième day daal di metti ci ñun. Odia moom coowal Barthélémy Dias bi la daal di jeexee, ma ngay xëppoo lu mu mën, kii xëppoo nag xaw ma kan la. Odia loola daal di xëyee li nga xam ni moom moo di coowal Barthélémy Dias bi. Libération yéen kaay Fofana ma libéré la, dafa ñëw ci enquête bi nga xam ne brigade bu protection des mineurs confirmé na ko, mu jëm ci scandale bi ñu duppee scandale pouponnière Kër Yërmande. Yéen kaay bi xam le ni démb brigade bu protection des mineurs bu sûreté urbaine dafa daal di jël si Ndella Madior Diouf gannaaw bi nga xam ne moom Ndella nee na dañ koo woo mu daal di bañ.
Yéenekaay bi nag daal di ne dañ koy toppee boo moytuwul homicide involontaire, maanaam faat nit te nekk loo xam ne du sab sabab, waaye itam di ko toppee maltraitance ci xale yi, di leen teg ay métit ak yooyu, waaye itam jël pouponnière di ko exploiter sans autorisation. Lii lépp nañ ci ñëw ci tës bi, dañ ko yaatal ci tës bi, ne t'inquiète pas Fofana. Waaye itam am na ñaari bébé yoo xam ne faatu nañ ca, dinañ ci ñëw aussi ci kanam tuuti, yaatal ko bu mu gën a yaatu ci tës bi, ndax xam naa ne yàkkamti nga ko. Waaye faw ma daaneel asmaan. Balaa may daaneel, mënumaa ñàkk wax ci coowal mbaxal mi. Mbaxal mi.
Mbaxal mel mu toll.
Mbaxal mi, am na ñoo xam ne seen dépense matul, waaye dañuy exiger li ñuy togg chaque jour. Bugguma domadaa, góor ñi tàmm ngeen bugguma ay domadaa.
Suñu ñun
Da ngeen koy wax, da ngeen koy wax, Simon.
Bu suñu dépense matee, doo leen ko jël di ko natt jee, dañuy taxaw fii ne leen lii laa bëgg kay.
Bariwul góor ñu taxaw ne bugguma domadaa. Bëri na boo waxee ñu ne domadaa du lekk.
Man benn instant.
Bugguma mbaxal.
Bëgguma mbaxal. Léegi mbaxal mii moo yotale sëñ bi Njaay ak soxnaam. Ñoom chimère am na ndam rek. Te man sama maam Jóob la sant. Am na ndam rek njóobee nii. Nee na waa ji Njaay dafa jël doo jabar ji, dóor ko dóor ba nu koy toggal xewal. Te waa ji Njaay.